Wax rek ne bis bi liñ ci jàng ci alquranul karim mi ngi toll ci 105 kaamil, 105 kaamil jàng nañ ko ci bisu Cheikh Moustapha bi. Waaye Jazbul Xulub jàng nañ ci 672, di 672. Mawaahibu Naafi moom it jàng nañ ci 672. Muqaddimatul Amdah jàng nañ ci 672. Mimiya jàng nañ ci 672. Sindiidi jàng nañ ci 831 ak ASKar. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne def nañ ko bi weeru teroog léegi. Ñu sosoon ko daayira yenn yi, lenn yi ñu jàng ko ci jotaay bi, lenn ñu am ay daara yu ñu ko jàngal. Ñaan suñu borom def ko yokk, ñaan suñu borom mi nga xam ne moo man te am lépp, yàlla nañ ko joxal suñu Moustapha Mouhamed, guddal fanam lool, wéral ko, waaye yool bi yëpp mu jox ko nag sëñ Moustapha Mbacke ak sëriñ Cheikh ak sëñ Mbacke Soxna Lo ak mbooleem way daw luy jiitu yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Bu loolu noppee, ñu wax ne jotaay bi ñaari kàddu dong lay doon. Ñun ñëpp xam nañ ne tey bis bi ñetti bis la, ñetti événement la ci tey ci ñun, ndax am na ñu koy def Difoncé, waaye am na ñu koy def Tëngéej, muy Xidmatul Xadim Tëngéej. Dañuy màggal bis bi mil 11 ñett fanu baraxlu, waaye Ahibahil Xadim Difoncé day màggal ñett fanu baraxlu. Moo tax ñu bëgg gaawante waxtu wi rek, ñaari kàddu dong lañ fiy joxe. Kàddu gu jëkk gi, sëñ Cheikh Jenn moo koy jël, bu defee mooy wax ci kàddu section bi ak mboolem sous section yëpp, waaye mooy wax it ci kàddu Alaaji Njóogu mi nga xamante ni moo yor kàddu sëriñ bi. Su noppee ñu jox sëriñ bi kàddoom te déglu ko. Su noppee nag defal ñu ñaan, ñu yeewee dem ci yeneen barab yi, incha Allah. Bismillah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di jiital ci nag kàddu gu ñuy jël nii, cant gu ñu sant sunu borom tabaraka taala, cant goo xam ne kii moom amul àpp. Cant gi ñuy sant Yàlla ci li ko waral bari na, waaye li ñu ko tudd rek mooy lim ñu boole ñun ñii ñu nekk fii, nekk ci gannaaw sëñ Moussa Mbacké Mohamed, ànd ak moom di liggéeyal sëñ Touba. Mu nekk liggéey boo xam ne bu ràññeeku la. Sëñ Moustapha, képp kuy jullit bàyyi nga ko xel, képp kuy murit bàyyi nga ko xol. Loolu la Yàlla def ci moom. Jullit yëpp a ko bëgg, murit yëpp a ko sopp, murit yëpp a ko teg fenn, murit yëpp am yaakaar ci moom. Tàmbale ko ci nga xam ne moom mooy premier des mourides, muy xalifa général des mourides. Daaw jéeg ci màggalu 2020 bi sëñ Moussa déclenché màggal yi, ñëpp di gis que màggal yi dañoo tëddoon moom, ñëpp dañu gis ni màggal yi kenn ku ne jàppee na ko xel ba defe ni li fi nekk buñ ci boolee màggal du sotti, nit ñi dañu am ay gàllankoor. Waaye moom dañoo waxoon màggal Daaru Xuddoos, sëñ Moussa def, sëñ Tuubaa da ko waxoon ni dajale ma sama mbooloo ci penc mi. Loolu contrat la, contrat moral la, da nga ma dajale sama mbooloo ci penc mi, sama dëkk. Léegi nag beneen màggal bu munti doon mën nañ ko màggal feneen foo xam ne fii dañ koy def nu ko noo xam ne dina aw yoon rafet, ñu jàng fa kaamil, jàng fa xasida, def fa ay bernde, mu jàll. Waaye nag ndigalu sëñ Tuubaa moom kenn du ko négocier. Waaye nag ba mu ñëwee itam kenn gis na njàmbaar kam ca def, teg ko ci xel, teg ko ci xam-xam, teg ko ci ak dal, ba màggal gi, màggal ko moom ubbi bunt yëpp, mu ubbi màggal yëpp. Ba mu ko ubbee 18 safar, kenn xalaatutul ni dootuñu ko màggal. Ñëpp xam nañu 18 safar foofuñu màggal ko, parce que màggal Daaru Xudoos yi ni mu mel ak ni mu xumbe ak ni mu yaatoo ak ni mu jóge ci kaw tege ci kaw a kaw a kaw, kenn xalaatutul màggal gee dañëw moom kenn dinañ ko màggal fii wala fee, Touba rek lañ koy màggale. Loolu kon ku ànd, ku Yàlla may nga ànd ak kooku, war nga xam li nga am lan la. War nga xam it sëñ bi tamit dafa am benn affaire boo xam ne bii luñ ci wax laata ñu tàmbali, moom day dox, day dem, day dem. Ba muy dem it wax nañu lu leer naññ, ba muy ubbi ne hôpital bi Nibo ji, loolu ak léegi mi ngi bëgg a yàgg, léegi mu mat juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at ba mu ko ubbee, ca dafa ne liggéey yaa ngi ci kanam te ñun la koy àndal. Sëñ Moussa, ñun dañu am chance, macha Allah, dafa ne ñun nii mu def kurusam la ñuy def, te it daf ñuy téye fu mu dem yóbbaale ñu. Kenn ku nekk na jàpp ci ñun ni peru kurus bu sëñ Moussa téye bis bu nekk mi ngi lay laal. Kurus moom soo koy laal yëpp ngay laal. Ginnaaw ñu nee peru kurusam nag, nañu xam li ñu am lan la. Ca comme day dox, nañu fexe ba takk suñu ndigg, bañ a yokkat, bañ a tayal, bañ a ragal, am gis-gis bu leer ak fit ak jom ak ngor. Loolu la ñu àndee sëñ Tuubaa, ngor gu mat sëkk la ñu àndee ak moom. Cheikh Fall wax na ko, maam Cheikh Fall wax na ko, xam ne taalibe moom du dara du ak ngor rek, jàpp të ba. Léegi nag ñu ngi sant ñëpp, di ko tàmbalee ci sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mii. Sonn na sonn gu ne, barki démb xam nga démb rek la jóge Touba, tey mi ngi nii. Te bu nekkee ci jotaay bii, du jógee fii day dem défoncé, incha Allah. Bu jógee défoncé dina fa jógee, ñu ànd ak moom demaat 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 fële Tëngéej.
Du wax déedéet, du wax arrière. Man dama ne koon xaaral ba 4h30, mais bi mu am di Seydi woon ni ma sëñ bi nee na mu ngi génn, boobu moom yaram bi tàng na, mënatul toog fee, ñu di toog fii. Il fallait mu ñëw ci biir mbooloo mi, ñu sonal di ko nuyu, di ko laaj loolu. Waaye nag loolu la fi nekkee. Yàlla na yàgg lool ci suñu borom, dëkk ko dëpp ko kattan, suñu borom na ko may wér ak wérle, dëpp ko kattan, dëppaale ñu ko ñun ñëpp, ndax suñu borom dara teelu ko. Te bis bii nag day nekk bisub ñaan. Bis bii képp ku fi ñëw, sa ndab dinañ ko root ba mu fees dell dell dell. Bu setee dinañ ko root, bu setul dinañ ko fóot ci doo ko yëg, ñu setal la ko. Loolu moom sëñ Mourou Moussa ma mel noonu, moo bindoo noonu. Dafa ne ñemewuma bor, dama am pay. Li tax may wax kàddu di ko guddal nag, dañu bëgg xam kan mooy sëñ Mourou Moustapha. Tey day bisam, mu am fi ñu tànn, nga xam ne sëñ Baara sànq dafa maa woon ne ma ñan ñooy dem défoncé yan oto suñ fa jëlee dem Tëngéej. Loolu juróomi oto la. Juróomi oto fu ñu taxaw fu ne dina nuru dara. Ñun dañuy bañ ànd ak sëñ Baara dem fenn ñuy xeeb délégation bi. Te bisub sëñ Mourou Moustapha la, foo dem war nañu xam ne sëñ bi ñëw na. Sëñ bi moom bu ñëwee moom dañu war xam ne sëñ baa ngi nii. Te ñun nag ñooy taaral sëñ bi. Gis nga sëñ Cheikh Mbacke, benn mag dafa sëñ ba sëñ Abdou Khadir doomu sëñ Touba moo xool sëñ Cheikh ñëw ñuy ko bay dem ànd ak mag ñi, mu ni cee jëmm ji, mu ni Cheikh Mbacke de li mu doon sëtu sëñ Touba bu ko doonul woon sant Mbacke, ñii mu àndal rek ku ànd ak ñii mel nii. Kon ñun ñoo war a ànd ak sëñ Bara taaral ko ba ku ñu romb bu fekkee ne doonoon nga jàdd, parce que xam ne kii ñëw sëriñ la, ca sëtu sëñ Touba la, deret sëñ Touba moo nekk ci moom. Ñun deret sëñ Touba nekkul ci ñun. Kon nañu xam kan la ñu am ak nan la ñu àndee ak moom ak nu ñu ko yëkkatee ci kaw ba xam ni ñun ñoo koy bu ñuy dem fenn daal ñun ñoo war a xam. Loolu moo tax délégation bi ñu tànn ko noonu. Beneen oto bu ñëw am na ñu may dee Lamine Gueye, képp koo xam ne ki yaa ngi fi tamit bu la boo mënee dem rek c'est boo nga dem, sëñ Moussa moo lay fay. Turandoo sëñ Moussa yaa ngi fii, képp ku tudd Cheikh Moussa fii am di jëng laay tàmbalee, moo fi mooy mag ci turandoo Cheikh Moussa yi fii, def naa ni yaakaar naa ko de bu dee waaw ñeneen ñi ay bësur luñ tudd ak yooyu. Kon ñu xam ne li ñu am lan la, ñu xam lan la. Waaw, Cheikh Moussa bokkut ak yow nag léegi kon ñu xam li ñu am lan la. Léegi ñi nga xam ne dañ dem par force mooy chef de département yi, dañuy fal bureau, nga jiite département, ay nit topp sa ginnaaw. Loolu wuutewul ab seex. Sëñ Tuubaa ni wax yow jiital ñi topp sa ginnaaw nga ànd ñoom liggéey ak lii du benn, wuutewul. Ku ko wutale rek xamul lu yoonu murit. Képp ku jiite ab daayira wala nga jiite ab département wala nga jiite dara, donte waañ bi ñun yaa ko jiite, jëruñ waañ waa waañ bi di la déglu, xamal li nga am lan la. Loolu ak seex benn la. Lu seex mën a am ci lee yow mën ko am ci liggéey bi. Ki ñëw fii tey ak nekk ci lii, fexe ba lii taaru, fexe ba lii baax, lu nag ab seex mën a def ci kaw yoonu murit, sëñ Tuubaa ko ko may. Ca sëñ Tuubaa moom mooy maye, Seex Mustafaa la su meeku woon ci moom. Waaw, léegi kon ñu xam ne chef de département yi dañuy dem, soxna yi dañuy dem ànd ak ba délégation ci oto sagar la ñuy dem bu soobee Yàlla. Loolu daal mooy li ñu jublu nii ci kanam tuuti ci tey jii pour jeexal ko. Suñ demee Tëngéej ba ñu yeewi ñu nag, bu ñu mënee demaat ba déwénati incha allah. Léegi sëñ bi dafa am ay mag ñoo xamante ni bii bu leen neexoon ñu à la retraite, ay à la retraite, ay mag ñu ngi fii, bu leen neexoon ñu ne man retraité naa, retraité, bu leen neexoon ñu retraité. Baye Moussa Thiam ci la bokk. Ana sama sant sama kii ba nu mu tëddee, Baye Aliou Kébé mu ngi nii. Baye Aliou Kébé su ko neexoon ñu am na ay mag ñoom su leen neexoon daal vraiment dañ naan ñoom retraité nañu. Am di njug xaw na cee xaw a bokk tuuti rek, am di njug tuuti la ci bokk rek, moom tànk bi moo dugg mais des na. Baye Malick Dia, Baye Malick Dia gisuma ko gën a nekk jàmbar ci sëñ bi, ci fii ci lii ci mag ñi. Xanaa ki fi nekkoon sëñ Mbàkke, sëñ Jenn ca sëñ Jenn fu mu ne nii Yàlla def na li muy def, mi ngi toog foofu mënatul ñëw. Waaye kii boo ko xoolee di nga gisaale sëñ Jenn ci ñoom, di nga gisaale Baye Mor, di nga ñoom ñëpp di nga gis ci kawam. Du sonn du tay. Te fu ne réseau bu dee portable réseau bi dem na bu yàgg, waaye moom du tee mu ñëw, guddeeg bëccëg mu ngi fi. Waaye ñeneen ñi nag dur maa xool ay nu teeti sama waa ji nu teeti Mor Fejoor ak ñooñu ñëpp du ma leen ci boole. Ay jàmbaar la waaye mu leen jotum jër ma leen di tudd parce que ñoo bokk liggéey bi. Léegi sëñ bi tey di nekk bisub Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha gàttanu sëñ Touba, sëñ Touba amoon yaakaar ci moom, waaye yaakaar gi kenn ku nekk ku xool tey Dakar fii ci bërëb bi da xam ne yaakaaru sëñ borom Touba ba tasul. Jàppale na ko ci ay doomam, jàppale ko ci ab dëkkam, jàppale ko ci ay nu mu tëti jumaa ja. Sëñ Touba da koo bàyyi ak jumaa ji, bàyyi ko doomam bi ni ko bu ñu yëg ni dem naa dëkk bii na nga fi na nga ko na nga ma ko moomal ci saayir ak baatin, moom naa ko ci baatin, moom naa ko moom ci saayir. Jumaa ji na taxaw, soo ko defarulee yaak ñi nga àndal ay sunu borom sàkk nañ ay mbindeef yu koy def, ay malaaka ak ñeneen ñi kii ak jinne. Mu ne ko fas naa ko yéene, lépp la def.
Ku ci gënoon a tuuti 7 ans, sëñ Mourtada 7 ans la amoon bi sëñ bi dem, def na ko am sëñ Tubaam lëmm. Ñeneen ñi taxul ku nekk def la nga nekk am sëñ Tuubaa. Kon liggéeyam boo nekkee bisam su jotee loo ca mën a def rek na nga ko ci def ngir jëm Yàlla, bàyyi sa bopp ak Cheikh Moussa, bàyyi sa bopp ak suñu borom tabaraka taala, ca xam ne moom fii dara teelu fi. Ñu am it ay jàmbaar yoo xamante ne bii fu ñu toll di la ko wax, di la ko waxaat, di la ko ci, duñ ci noppi, duñ ci sonn, duñ ci tay, parce que dañ ñoo man muy jigéen ñi. Soxna Oulimata Kandji yàgg sa gàngoor googu, macha Allah, yàlla na sa borom yokk seen tawféex. Tawféex bi ngeen am daal na yokk ba ngeen xam ne yokku na. Li ngeen bëgg loolu dama bëgg, damay ñaan ci doole sëñ Bara Mbàkke mii, yéen li ngeen bëgg bu leen toog di ko ñaan, dama bëgg loolu jóge fa mu nekk ñëw ci yéen, te Yàlla mën na ko. Waaw, ñëw ci ñun ñëpp benn la, donc bu ñu amee rek ñu am na ñëw ci ndey maasa. Maanaam sëñ Tuubaa mënut a duy ndab lu tuuruwul. Benn jàmbaar bu ñu ko duyee fii rek ñëpp am benn jàmbaar rek. Moo tax man ma bëgg mbooloo daf may neex. Ñu ngi tamit di wax ni section bi section bu naqaree bokk la. Lu tax guddeeg bëccëg naan la indi kaay indi, te koo ni kaay moo lay gën a sawar, koo ni indi moo lay gën a sawar. Loolu da ngay dem ba sax da ngay jaaxle nga ni lii ñii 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 nan lañu. Da nga xam ne sëñ Tuubaa moo la dimbale lii rek. Section bi Yàllaa fi dugal ndimbalam ak tawfeexam. Neex nañoo àndal, neex nañoo laaj. Ko weddi laajal mën njaay amul saa su ne daal ñu ngi def lu ñu mën di def lu ñu mënul. Ku ci nekk mi ngi def lu ñu mën ak mu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm, di ko seede sëriñ bii mu koy seede sëñ Moussa Mbacké Mohamed. Ca it ngeen xam ne Dakar section bu sëñ Moussa bàyyi xel la, te jëmm ji moom seede la ci, sëñ Bara Mbacké mi seede la ci. Sëñ Moussa Mbacké dafa bàyyi section bii xel, daf ñoo bàyyi xel. Kon nag ñu gën a góorgóor ci li ci kanam, ñu xam ne loolu rawali bët. Kon daal mën naa bañ a guddal ndax ay sant ak kii rek fi nekk. Léegi nag ci kanam tuuti, fan yii ci kanam dina am benn màggal bu fi am bu soobee Yàlla, muy màggalu 11 mars. Ñun ñi ñoo koy defaat, ni ñu ko defee rek lañ koy defewaat bu soobee Yàlla. Alxuraan, xasida, bernde. Waaye nag nañu xam ne boobu sëriñ Cheikh Mbacke la ñuy màggal, te kooku nag moom moo taawu woon Cheikh Moustapha nag 1945 bi Cheikh Moustapha demee, moo defar lépp li sëñ Tuubaa bëggoon ci dëkkam ba. Sëñ Moustapha moom la ne ko moom mu ne ko nag doo ko bàyyi nii, li ci sëñ Moustapha bëggoon sëñ Tuubaa bëgg ko moo ko def, moo ko ligné, moo ko tracé ni mu mel nii, moo ko ni def, moo ko def ni mu mel nii, teg lépp ci yoon nag. Indi daayira, daayira xoolal daayira, amul kuy dund ci àddina di jullit ci defoo daayira. Kon bu sëñ Cheikh Mbacke jëloon li ñu ko fay ci daayira rek moom doy na ko sëkk moom. Waxuma li mu may ci ay nit ak li mu defar ci ay doom ak yooyu, waxuma loolu, ak li muy liggéey sëñ Tuubaa loolu waxuma ko. Mais daayira mu créé nga xam ne ñun ñii daayira moo nu boole. Lii nii daayira la, ay Ba Xadim daayira la, Taïf Minatullah Yaraax daayira la, ay daayira day rek la daayira sëñ Cheikh moom. Kon ñoo xam ne mooy kan. Léegi kon 11 mars boobu nañ ko waajal, waajal 1er juin. 11 mars dafa nekk ci budget section bi. Bu ñu paree mën njaay da koy génne xaalis bi ak joxe, day décaissé. 1er juin nag bokku ci, ndax 1er juin dafa bis boo xam ne bii mbootum biir la. Dañu am lu ñu bëgg ci màggal ga, bëgg ko ca gàmm ko, bëgg ko ci suñuy kër, bëgg ko ci suñuy doom, bëgg ko ci suñuy soxna, bëgg ko soxna yi, bëgg ko seeni jëkkër. Loolu dañ koo wékk sëñ Mbàkke Soxna Lo. Dañoo bàyyi bisu sëñ Mbàkke Soxna 1er juin, ñu ne ko nag li ñu bëgg ci at mi tey ci màggal gi, ci ab li ñu seenu lépp, dinañ la dàngal nangami kaamil, dinañ def nangami xasida, dinañ def nangami nangam, muy lu bari, dinañ fi togg ay xar, du bokk ak du ndoo tey de. Sëñ Mbàkke Soxna Lo bisam loo xalaat, ganaar, xar, bëy, nag, tout nga xam maanaam nam noonu def la ji def. Bu ñu paree nag ñu ne ko nag dañoo bëgg nag lii ci kanam nag, kii moo ko koy wax. Fii la toogoon daaw, yàlla na fi yàgg a toog, yàlla na fi tàgg toog, yàgg koo tal. Bu ko talee yàlla na ko gën a mën, gën koo jekku. Li mu bëgg ci ñun nag moom sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mii, yàlla bu mu noppi di gis loolu guddeeg bëccëg suba ngoon. Léegi nag sëñ bi dafa am benn affaire boo xamante ne bii ki doon conférence tey kenn la ci suñu boy yi muy Sidaat, mais dañoo wax ne léegi jëratul Mori, dama ko woo ma ne ko léegi il faut prendre tes responsabilités. Dootuñ jël ay xaalis di jox kenn mu ñuy defal conférence, dañuy wax loo xam ne ñoo ko gën a xam yéen wul maanaam. Kenn ku nekk gis na Cerno keroog bi ci bisu Muhaajiriina ba, Cerno gis ngeen ko, Cerno bu ko neexee dem télé, bu ko neex jël plateau ba day ravir les la vedette, loolu ñëpp ko gis. Waaye nag benn élément dafa doyul, ñaari élément doyul. Ma ne Mori seetal, mu ne ma Touba tey dafa ma woo, mu ma si daat Touba laa ko fekk. Ma ne ko Touba, mu ne ko, ma ne ko hé, parce que man su doon man dama ko fay bàyyi, mais dafa ne ko Touba, Mori ni ko xam nga Mori nu mu mel rek, dafa ne ko foo jaar bàyyi la def nga ñëw. Mu ñëw, mais ñëpp mi ngi nii, naka la mel, naka la mel, ñaanal leen ko mu gën koo man di gën a wér. Te it mu wóor ma ni baayam parce que sëñ Touba xolam sedd na, wallahi lazim dama xam baayam, baayam moom daf koo xam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, sëriñ baa ngi leen di nuyu. Nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi Alxaaji Njoogu Fall mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi ci dëkk bi, di kilifa ak mbooloo mi. Jaar ci moom nuyu waa section bépp, jaar ko ci sëriñ Cheikh Mbacke Jenn miy jëwriñ ji, waaye nuyu it kilifa yi nga xam ne ñi ngi fi nekk mag ci section bi, te ba léegi ni ko sëñ Cheikh waxee tekkiwuñu seen laxasaay. Tàmbalee ko ci Baye Malick Dia mi nga xam ne tudd nañ ko fi léegi, ak suñu Baye Aliou Kebe ak Baye Moussa Thiam ak ñi mel ne ñoom, Baye Amdi Dieng. Sëriñ bi nee na mi ngi jaar ci ñoom di nuyu mbooloo mi yépp, waaye di nuyu soxna yi, jaare ko ci soxna Walimata Kanji ak mboolem soldaar yi nga xam ne ñoo ko dar ci jigéen ñi. Sëriñ bi wax ne nay xam ne tey jii am na mbégte lool bu yokk ci mbégte yim daan am ci mbooloo mi. Noonu nga xam ne sëriñ Cheikh wax na ko léegi, mbooloom section Dakar ak seen taxawaay, muy taxawaay bu ràññee ko. Waaye nee na ci loolu mbégte moomu nag li mu koy feeñale rek mooy sant ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Nee na mi ngi ciy sant Yàlla bu baax, sant gu kawe lool, waaye di sàkku it fu ñu mën a toll ñun mbooloo mi ñu ciy sant Yàlla bu baax. Nee na fu ñu mën a toll lu ñu ci sant Yàlla doyul, kon fu ñu toll nañuy sant Yàlla. Àgg na ci aajo bu ñu war a am, war koo ñaan sunu borom, nañ ko weccee sant Yàlla, ndax la in shakartum la azidannakum. Sëriñ bi nee na kon mi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di dollee sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Nee na mi ngi leen di ndokkeel bu baax ci taxawaay bi. Leen xam ne taxawaay bi rafet na, am na ci mbégte lool ci li paase ak lii ñu jëm, waaye mu rafet njort it ci li ñu dëgmal, ndax lenn lu ci nekk xam na ko bu baax, ndax dafa nekk ak ñun ci liggéey bi. Waaye nañ xam ne mbégte moomu ci am, Cheikh Moustapha am na ci mbégte mu kawe mbégteem moomu. Dañu xam ne am nañ ci mbégteem Cheikh Moustapha, kon nañ ci sant Yàlla bu baax a baax, te góorgóorlu ci bu baax, te xam ne ñi ngi ciy jànkonteeg ay coono de naam. Nee na nag xamut ban coono mooy réer borom, waaye coono boo xam ne nit ki da ko sonn ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, faw dana ko jariñoo, faw dana ko jariñoo. Kon nee na coono yi lu mu rëy rëy, mi ngi leen ciy massawu, waaye du ànd ak yërmande, ndax xam na la ca nekk ci ak pay. Kon lii ñuy def di ko defal Sëñ Tuubaa, nee na coono yi lu mu rëy rëy rëy, bés bu pay gi ñëwee daañ fàtte coono yépp. Rawatina nag boroom bis bii nga xam ne da daan wax naan man Moustapha ñemewuma bor, damaa am pay. Loolu moom boroom bis bii moo ko daan waxal boppam. Sëriñ bi nee na kon mi ngi leen di sant bu baax. Li nga xam ne def nañ ko fi nag ci ay jaamu Yàlla, muy la ñu waajale bis bi ci njàngum alquran ak ay xasaayid ak liñ fi yendoo tey jii. Nee na dégg na lim bi biñ ko ko waxee, nee na mi ngi ñaan sunu borom nangu ko te def ko ay xéewal ak ay teraanga, wesaare ko ci àdduna bi yépp. Nee na benn nit bu fi toog rek jàng benn araf rek mën naa defar àdduna ak alaaxira, rawatina nag li ñu fi def. Kon mi ngi ñaan sunu borom nangu ko te fulal ñu ko te nu daje ceeg ngërëmal Sëriñ Touba. Sëriñ bi wax ne bis bii nag dafa di ñetteelu fan ci weeru baraxlu, di bisub Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Nee na daje biñ ci daje, nañu xam ne bis bu nekk la ca boroom jëf Dañ ko war a jariñoo ci bis boobu. Nee na bis bii nag ñu war cee jàngat taxawaayu Cheikh Moustapha al Karim, roy ko ci, xool ci fi ñuy teg suñu tànk. Moo ne ci loolu nee na mu bëgg ñu jàng ñaari jikko ci ay jikkoom. Bi ci njëkk mooy xel mu rafet mu ko suñu borom subhanahu wa taala defaloon. Waaye ànd ak li muy am am xel mu rafet, teewul dafa utoon ñu mu daan diisool, nga xam ni mbir mu nekk bala mu koo jëfandikoo dana ci diisoog ñoom, te muy ndigalu sunu borom subhanahu wa taala mu waxoon ko yent bi, wa shawirhum fil amr, mu ne ñi nga àndal deel diisoo ak ñoom ci mbir mu nekk. Doog caa teg nag fa ida azamta fa tawakkal ala Allah, mu ne soo demee ba jël say matuwaay, sa décision bopp nag, nga wékkarlu, nga wàkkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Nee na li ko sunu borom di may ci xel mu rafet teewul daana def noonu. Mu ne loolu ñu jànkonte ci moom. Beneen bi ci toppaat, ñu jàng ci moom fit wu rëy, ndax nee na sunu boroom wërsëgaloon na ko fit wu rëy lool, macha Allah. Waaye nee na fit wu rëy su ko nit ko amee te àndul ak xel mu rafet, dana yomb mu defum njaaxum, ndax fit moom amut yemuwaay. Waaye nee na Cheikh Moustapha sunu boroom da koo defaloon fit wu rëy, waaye xel mu rafet gunge woon ko. Ba tax nee na baatin day naam dëgg la, am na fi bu doy, waaye baatin la ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma waxoon, baatin mooy lu nëbbu, lu nëbbu nag waree su ko feeñal. Nee na bari na yu mu réalisé yoo xam ne ñi gàtt xalaat wala amuñu gis-gis dañuy yaakaar ne baatin la ko defare, waaye jëfandikoowul baatin benn yoon, fit la jëfandikoo ak xel mu rafet. Mu ne kon loolu nañ ko ci roy bu baax. Fit wi nag mooy ab jullit lépp lu mu bëgg ci lu baax te dëgmal ko ngir suñu borom subhanahu wa taala, daa war a góorgóorlu ba fitam du ko ko xañ. Daa war a góorgóorlu ba fitam du ko ko xañ. La tàmbalee ca ba lislaam di sosu ba léegi, yonent bi alayhi salaatu salaam ba Jibril fekkee ko ci xaaru Sawr, andil ko wax yi ci yoon wu njëkk wa ne ko iqra, ba laay ja jeex, mu dellu si ci kër ga. Bu fekkoon ne amul woon fit du ko wax kenn, waaye fit la am, xam ne lii lu bees la, mu wax ko nit ñi. Te lay wane lu garaaw la lool lool lool, mooy mbokkam yi nga xam ne ñoo ko gënoon a jege, bëggoon ko lool balaa loolu di am. Ba loolu amee, ña ca bëri, ña ca ëpp ñoo ko won gannaaw, ña ca ëpp ñoo ko wonoon gannaaw. Pour wan la rek ne fit mooy réaliser lu mu mën a doon. Seydina Hamza mi nga xam ne ràññeeku na lool, doon baayam bu ndaw, àndul ak moom ba pare di ko défendre. Ba nga xamee ne dem na ba àgg ci kii kat war na koo topp, toog na lu man 3 weer di xalaat lii Muhammad indi dëgg la wala du dëgg. Muy xalaat nag qualité yi mu am, moom de ku wóor la, moom de musta fen, moom de musta sujootal xërëm, moom de nangam nangam, di indi jikko yu rafet yi. Lu mat 3 weer ba am lu ko convaincre, mu doog a dugg si. Kon loolu la muy wane mooy la mu indi woon lu garaaw la, wala boog la mu fa fekkoon lu dëgëroon la, reen yu dëgër la am loo xam ni neexut a déjjati, fit rek moo ko déjjati. Nee na kon ab jullit bu nekk loolu la war a amee. Mu ne kon loolu nañ ko roy ci Cheikh Moustapha. Waaye bu ñu góorgóorloo nag ba namm suñu fit ba noppi, nañ ko gungee rafetal suñuy xel. Te xel mu rafet nag li koy maye mooy di diisoo. Li feek ñi ngi diisoo, lu ñu song ci lu baax dañ ko daan, dañ ca am ndam tey ak ëllëg. Te it Cheikh Moustapha moomu bokk na ci ay fitam réalisation yi mu réalisé te Serigne Touba tegoon ko ci loxoom. Ba ca njëkk mooy lam ko waxoon, bés bu sunu boroom ñëwee ak dogalam, sama jëmm na dem Touba. Loola su fekkonte ni bii xel mu rafet newu fa, buñ koy yóbbu da cay ànd.
Waaye jëfandikoo xel mu rafet moo tax mu des Njaareem, yabal Cheikh Mouhamad Bachir ak ña mu àndal ñu yóbbu sëriñ bi. Waaye fit it moo tax mu ne tubaab bi kii dama koy yóbbu Touba. Ba nga xamee ne la mu def def na ko ba noppi, ba tubaab bi xelam nekk ci jëlaat ko yóbbu ko France, bañ ko ko waxee dani du ma am de, dama ne néew ma du am de, waaye sama bakkan du ko fekkee. Sëñ Blaat nee na keroog la xam ne ndekete liggéeyal Sëñ Tuubaa laaj na bakkan. Loolu bu amut woon fit du taxaw taxawaay boobu. Jumaa ji nga xam ne sëriñ bi bàyyi na ko ak moom, ba mu ko rëddee am na ñoo xam ne ci mag ña dañ ne Cheikh Moustapha day daa xamul tabax. Ba wax ji dégg ak ñëwee ba agsi ci moom, dañu waaw xaw ma tabax waaye xam naa Sëñ Tuubaa. Kon loolu aw fit la. Waa kër Sëriñ Touba yii nga xam ne sëriñ bi daf ko koo dénkoon, ni ko sëñ Cheikh waxee léegi, Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Amin ak Sëriñ Bachiru mi nga xam ne lu bëri ci ñoom Sëriñ Touba ko ci def, wuute wuñu ak Cheikh Mouhamadul Mourtala ak Sëriñ Saliou mi nga xam ne moom lañ ñu gis ci ay doomam. Loola la ko ko may mooy taxawaay bu mat sëkk ak fit ak xel mu rafet. Nee na loolu kon boroom kër gu nekk war na cee roy Cheikh Moustapha. Waaye képp koo xam ne boroom kër bàyyi na ko fi, bàyyi kook ay doomam mu nekk ak ay rakkam, war na cee roy Cheikh Moustapha ci am yërmande ci ñi nga xam ne yilif nga leen, waaye wekk ñi nga xam ne say kilifa lañu. Nee na Cheikh Moustapha bàyyiwu ci dara. Moo taxoon la ko Sëriñ Touba waxoon ba mu ko digalee la mu ko digal ne ko Cheikh Moustapha dama am ci yow yaakaar, lii ma bëgg soo ma ko defalee danaa la juugal ci sa kanam lu sa ndeyjoor mënta jeel. Loola lay wane ni réalisation yëpp Cheikh Moustapha def na ko, mooy li nga xam ne Sëriñ Touba faye na ko ko tey, ba tax mu sañ a wax ne ñemewuma bor, dama am fay. Kon nag sëriñ bi nee na ñaar yooyu nañ ko jël tey muy darsu yoo xam ne dañ koy jàng ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, jëfandikoo ko ngir jariñoo ko. Sëriñ bi ne bu loolu jàllee, li ñu boole te bàyyi ñu fi muy jaamu Yàlla, moo tax sunu borom binduñu. Saa su nekk mu ñu koy wax, nee na jullit bu nekk jaamu Yàlla da koo war, rawatina nag taalibub Sëriñ Touba, taalibub Sëriñ Touba rawatina. Sëriñ Touba li ko fi taxoon na ñëw, taxawaay bi mu amoon mooy yeesal diine ak xettali lislaam. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Daf ne diine amul diine ju ñuy gërëm fa Yàlla, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran, inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaxi gayra al islami diinan falan yuqbala min wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Mu ne diine ci Yàlla mooy l'islam. Ku ñëw ci Yàlla indi beneen diine bu dul l'islam, dee su ko nangu, da ngay perte. Alquran a ko wax. Sëriñ Tuubaa ne amul diine joo xam ne am na njariñ fa sunu borom bu dul islam. Daan ne diine jooju nag laa taxaw ngir yeesal ko. Kooku nga yees, kooku yeesal diine jooju nag, ku ñuy tudd di ko tudd, royukaay la war a doon ci jaamu Yàlla. Kon sëriñ bi nee na nanu góor-góorlu ci jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla gi it ñu bañ cee wékk aljanna. Diggante aljanna ak sawara suñu yoon nekku ci. Li si yoon, li suñu woon war a nekk mooy jaamu Yàlla ngir Yàlla moo nu ko digal subhanahu wa taala. Kon sëriñ bi nee na nañ ci góorgóorlu bu baax te teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dëppale koog njàngalem Sëriñ Tuubaa. Nee na loolu suñ ko defee danañ am saadatu daare ni. Nee na mi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala ku fi teew ku nekk sunu borom faj aajoom zahiran wa batinan. Nee na bis bii li ñu ci bëgg ak li ñu ci yaakaar, Yàlla nañ ci sunu borom defal lu kawe njort ci barke Sëriñ Tuubaa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wilaayatuhu xablal wilaayati mustawa kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak Ndaam di kër ndeyam ña doon kaañi kankaang mbaa koleyram fa mustawa.
Kuloo wasra boo dex gaa ngi fengat te dootu daay. Sëriñ bi di barul juudi nuur leen fa Mustafa. Wala yastawil barani asbun sarabo wa milxun ujaajun bul xiyaas nit ci Mustafa. Wala yastawi lahma kalaamu ilahina fa anta basirun yow Seex Amdi Mustafa. Wala yastawi lahma kalaamu ilahina fa anta basirun yow Seex Amdi Mustafa.